Jërëjëf Alaaji Sanjoogu, jërëjëf Omar bun Xattaab ma jigéen ak Soxna Sukka. Léegi nag jàpp naa ne Alaaji Moodu accompagné ne Abdou Top.
Waaw.
Ba vidéo bii ñu bëgg a seetaan, li ci kenn warta gis doo ko gis. Waaye daal am na ci lool, mën naa am mu am ñu mu def ay victime. Alaaji Mouhamadou Diouf, da nga may won vidéo bi nga xam ne ndaw si da daan jëfandikoo, da daan tuur ndox ci biir lekk gi di ko jaayaat. Bi mu demee ba feeñ, bañ gis vidéo yi, nan la ñu def place am bi. Saa xam nga topp.
Mais
Waaye ba tey góorgóorlu Omar, lii nag du Sénégal mu leer.
mais muur na, muur na.
Du benn quartier ci quartier Sénégal yi ku ñu xam kuy def lii. Waaye vidéo bi mi ngi ci réseaux sociaux, mi ngi ci groupe sénégalais yi ak ci statut sénégalais yi. Ndaw si jëfandikoo li nga xam ni mooy tuur ndox ci biir cin li, yëngal ko di ko togge. Ba ko waa dëkk ba xamee nag, lii lañ jëfandikoo.
La ilaha illallah.
Adduna bul ne dara amul, bul ne dara amul, danga naan lu ma gisagul.
Lii non amul Sénégal.
Wala lu ma déggagul.
Amu fi.
Non, maanaam bul ne dara amul, àdduna laa wax, xam nga boobu de man àdduna laa wax, xam nga man dama génn Sénégal. Maanaam loo gisagul rek bul ne amul.
Saa génneel ci.
Maanaam lii bul ma ko nettali woon te vidéo bi amul, ma duma dama naan peut-être leneen la. Sama problème ma koy lu mu ci jublu.
Bon.
Bàyyi fi ndox mi.
Jarata.
Bon ak salte.
Ba lu mu ci jublu.
Jarata.
Après maanaam lu mu ci jublu laa xam ba léegi.
Ñu nga saw ko. Ah mais nag saa yow it nag ah.
Parce que
Maanaam mbon gi moom foo ko nat sooy mbon gi moom foo ko nat, ah moom jéggi na ko. Maanaam li ngay togg di ko jaay di ci tuur ndox.
Guy sama.
Mais est-ce que wéroon na?
Ba ñaaw weer.
Ah, kuy jaay kay.
Non, parce que c'est-à-dire que nit nag ku ànd ak sagoom léppam dikk du def loolu.
D'accord.
Nga jël vie wu ay nit di ko mettre en danger, nga def ko volontairement, nga tey ko ci ñoo xam ne tey jii sa gagne-pain ñoo ko yor, maanaam ñoom ñoo lay dundal, yow nga leen di jox dund bu bon. Parce que ñi jënd ci yow miy jar ñoo lay dundal. Mooy tax nga am. Yow mi leen di dundal nga yéene loolu lu bon, ñoom joxuñu loolu bon bala nga koy jox.
Ouais, dégg naa leen.
Nit dina def lu mu xamul. Maanaam bu doon ni def lu mu xamul.
Waaw, def lu mu xamul ba
Non, di dama ne nit dina def.
Omar nag lii moom.
Non, waxuma bii. Xam dama ne nit. Xaw man Et dàq naa nit, man dàq naa kii génn naa ko ci nit.
Omar ci leneen, Omar nag ci leneen.
Dama ne nit dina def lu mu xamul. Ñu ne kii de lii bi mu ko def xamu ko. Mais kii moom li muy maanaam am intention bi ñëw gaanuwaay ci li muy jaay.
Pourtant nag Omar, même vidéo bii man mas naa ci gis ñaar ba ñett yoo xam ni jànku kër gi bu ñëwee ci waañ wi kopp lay jël moom, bu ci tuuree ndox sotti ko ci ñulug bi. Loolu moom gis naa ko ay yoon. Ci kii bi.
Léegi mës nga dégg ñi koy def, mës nga dégg ñu expliquer lu tax?
Man gis naa vidéo Lu tax?
Gën a saf la wala gën a saf wala ñeex mi.
Gën a la Moo tax kër yi nay am caméra. Xam nga benn waaye ñëw na kër naan ma sa waañ wi nga def caméra.
Non, loolu amul Sénégal.
Man lan?
Bañ a
Non, lu mel ni amul.
Non, dama ne mais caméra non dafa war De non, ban waaw, mais caméra kay bu nee dajji di nga ko gis.
Da nga koy wax ci soxna. Waaw kay.
Da nga nee dajji di nga ko gis, waañ kay na am caméra.
Mais jigéen daan na daan.
Kurosi nga xam, ku suukar nga xam.
Jigéen daan na bon sax fekk ab togg mu yokk xorom si.
Waaw, yooyu yëpp dafa baax.
Wala mu yokk kaani gi.
Dafa baax.
Mais yooyu yëpp mun nga jàpp ni mais mbon gu egg ci nag jël maanaam
Aywa.
sa gaanuwaay def ko ci lii jox ay nit ñu lekk. Lii moom c'est du jamais vu, lii moom maa ngi ko doog gis ci àddina.
Jërëjëf, mi ngi noonu ma jigéen sa groupe yi ma ko gis yi nga xam ne man samay responsable la nekk, muy groupe GCB yi, ba ma ko fekkee dama ko supprimer tout ndax influence la te du Sénégal te mën naa yàqal ay nit. Lii daal tey la ñuy indiwaale.
Waa ñaaw na moom, wax dëgg Yàlla, man mu gisee moom, wax dëgg Yàlla, tuddee ma wàcc moom. Wax dëgg billaahi wallaahi.
Sa xel noonu la gaaw a tee.
Ah mais sooy bi nag lii nag jekkul rafetul nag. Jekkul rafetul. Dëgg rek a neex Yàlla. Mais Omar dafay wax ne moom lii Du koy gis Sénégal, mais Sénégal fii des fois da ngay toog ci réseau yi, ngay dégg ay xale yu jigéen yoo xam ne dañuy wax ne dañuy dimbalante ci ay affaire sëy, ñu lay wax raxasal sa kanam, jox sa sotti ko ci togg bi pour nopp sa jëkkër, ah defal lii pour yooyu yëpp gis nañ ko.
Ay waay Benn góor nekkul ci sécurité.
Billaay.
Benn góor nekkul ci sécurité.
Non,
Waaye Ma jigéen li muy wax dafa am solo wax.
am na. Non, dama waaw, moo tax mooy bi ngay wax naan ma lii amul Sénégal, sama xel ci loolu la dem, parce que Sénégal tamit sooy bu lu ne xew na fi.
Mais nopp day rey nit.
Lu ñuy wax nga ni diglu ko, lu ñuy wax.
Dañ lay wax boo bëggee pour sa jëkkër du xool kenn, genre noob yooyu noonu, chaque jour nga dégg ko ci réseau yi. Ah, demal nga raxas sa kanam, wala soo gisee mbaax toqalal li ay affaire yoo xam te ne billaahi.
La ilaha illallah.
Wóor na Yàlla, dama naan ñii nii ana ñii.
Kooku da ngay rey sa jëkkër di non.
Noonu yooyu moo fi am. Kii nii lii mu def nii, peut-être dafa dem si nit digal ko pour mu bëgg a gën a jarle.
Léegi
Lu nekk lañ fi gis, mais am na yoo xamante ne nii bu la ko sa xel bëggee ma ne sa xol mayee sax, sa xel war la koo bañ a may, parce que loo xamante ne nii moom nit ñi dañ koy dugal ci seen biir yi. Yow nga dem toog, non seulement xaw ma dañ la vidéo, xaw ma yow yaa ko defal sa bopp, nga def lii nii, xam nga ni lii ñaaw na.
Diw saf la la.
Jërëjëf.
Yooyu yëpp lañ ciy jublu, te loolu taxul kenn toog tamit. Waaw.
Jërëjëf. Ma jigéen nag, non, ma jigéen nag, ma jigéen nag wokk na góom boo xam ne nag lii mu wax. Jigéen ñi dañ koy waxante.
Dëgg la de.
Dañ koy waxante.
Dañ koy waxante.
Mais nag Mais gis nga nag sooy bu ni ngay tojee sa bopp ji nax ba sa jëkkër nopp la, ci yow kese lay doon, du doon ci affaire de
te loolu baaxul.
Kon loolu ñuy wax c'est faux.
Dama ni la ni ngay tojee sa bopp ji nax ba sa jëkkër nopp la, topp la, bëgg la.
Mais góor ñi mën nañ laa nopp te duñ la topp.
Mais am dañ koy wax.
Góor ñi dañoo dëgër bopp, mën nañ laa nopp te duñ la topp.
Déedéet, mënoo comprendre. Yow nit mën na laa bañ a nopp, mais sooy bu nit mën na laa bañ a nopp, mooy mu def la loo xam ne da nga koy topp nopp ko, ngeen ci biir sëy rek li ngeen di sekk yéen ñaar.
Dëgg la, ah déet, mbaay du mbaay.
Mais bon, déedéet.
Waa mbaay.
Déedéet, déedéet, mais Mais xam nga dañ naan Des fois Dañuy waxtaan,
Ah waa mbaay, mbaay. Waa dellu sil ci thème bi. Waa wuy ma, dellu sil ci mbaar mi. Léegi ñëwal ci mbaar mi.
Dañuy waxtaan, xam nga non de dama non, dama ne lii du fa ngeen xalaatee.
Waa léegi Suka Léegi ñëwal ci mbaar mi, léegi ñëwal ci mbaar mi.
Yow da nga Déedéet, mais xam nga mbaar mu salt lii moom dafa salte.
Waaw.
Dafa salte, kenn waxu ko, ndax lii ku koy def moom wax dëgg Yàlla doo nit.
Waaw.
Moom yëfu dof kese la. Mais damaa xam ne yow nga ne yow affaire au Sénégal ñu naan la jëlal say règle daf ko jox ko sa jëkkër di ko non, yooyu moom wax dëgg Yàlla sooy bu ku ko def di nga rey sa jëkkër.
D'accord.
Loolu daa baaxul.
Loolu moom ku ko, mais mën ngaa def loo xam ne ci sa biir sëy wax dëgg Yàlla sa jëkkër dina la nopp nopp goo xam ne du loo xam ne da nga koy nopp.
Mbaay, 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 waaw.
Mais dañuy gis sax, dama lay wax rek sooy Dañuy gis sa jëkkër nga nobanteeg moom, ñu daf ko nopp wala daf ko def lii wala daf ko def lii, fekk tel du loolu, fekk la ngeen sekk ci biir ca lal bala toogal.
Waaw, dëgg la Mbaay. Mbaay xamoon naan ca lal ba nga jëm.
Waaw, fa laa jëm, mais nit ñi nan bàyyi loolu na, mais nan bàyyi loolu naan nit ki nopp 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 yi ñuy nopp nopp ko sa jabar sa jëkkër ci kaw lal moo gën.
Waaw, Mbaay baax na, Mbaay baax na. Modou ana sa Modou, sa pain googu ngay faral defal Assane ana mu? Ah.
Kon nan ni ma peep.
Déet.
Ba ngeen ma peep.
Déet, man mbaay mbaar laa la jox. Nga indil ma lal.
Waaye mbaar gi Déedéet, li kii wax moo doy waar waay.
Alaaji.
Nopp bi ayow.
Ma jigéen da indiwaat na sax leneen loo xam ni wax dëgg Yàlla ñun ñi dégg suñ nopp yëpp dañ koy dégg, ay nit di ko waxante moo xam am na wala amul. Moo tax ñun góor ñi Yàlla ñu Yàlla sàmm. Ñaareel bi mooy man li ma la wax léegi ci vidéo yi ci réseaux sociaux yi, man gis naa ko du benn du ñaar boo xam ni ci biir waañi lay xewee, ma gis jànq yi di ko def. Maa ngi koy gis nag ci ay vidéo, am yoo xam ne Sénégal la, am yoo xam ne doo xam fan la. Waaye tey lii ñu indi daal am mbaar la mu ñuy toj, ñu gis bi vidéo bu ñuy illustré ca kaw, ñu ni boroom kii jaay ndékki lii la doon def, waaw.
Waaw, ba jigéen ñi wax naan, jigéen ñi wax naan nañ def lii def lii, am na góor ñoo xam ne noot nañ seen bopp ñoom bu yàgg.
Dégg naa la, waaye rombal Alaaji, rombal Alaaji, rombal Alaaji.
Waaw kay, mi ngi noonu nag.
Alaaji rombal.
Ah, ça dëgg Mais ça merci.
Alaaji rombal. Alaaji rombal, non su kaa dégg la waaye rombal.
Eh, maa ko dégg mooy
Dégg ma de man.
Alaaji, Alaaji.
Eh, nopp na.
Alaaji.
Bu yàgg.
Alaaji, Alaaji rombal, dama ca mbaar ma Alaaji, Alaaji dama ca mbaar
Yow may leen nu.
Alaaji, Alaaji mbaar ma.
Ni koy yéen a koy def.
Alaaji.
Wala Alaaji wax na dëgg.
Alaaji mbaar ma.
Te loolu nopp ngeen seen bopp.
Alaaji mbaar ma.
Xam nga rek
koy def di ko
Waaye déglu leen.
Lu jëm ci wàllu sécurité.
Waaye lii lan la yéen?
Xam nga jënd moom.
Laay tëjal micro yi.
Xam nga jënd moom. Jënd moom, jënd.
Ñëwal.
La plupart nit bu xoolee nit ba di jënd, soit xemem na li muy jënd wala kii na ko.
Xelam dal na ci.
Waaw, mais xam nga am na loo xam ne bii kenn mënu koo càmbar.
Am na yoo xamante ne bi nit ki mënu koo càmbar.
Effectivement.
Parce que l'autre jour rek maa ngi ne am na benn waay boo xam ne bii dafa mës a nettali, nee na da daan jaay ay kii ginaar ak affaire yooyu. Nee na am benn femme bu daan jënd ci moom ginaar. Nee na mais femme bi bu mu doon ñëw da koy laaj ndax am nga yu dee.
Oh.
Xam nga kooku ginaar yu dee lay wër. Bu ko defee bu ko jëndee prix bu baax.
Maanaam li mu war a jëndee ay 5000, 4000, mu jaayee ko ay 100.
Bu demee waaw, xam nga mën nañ ko jaayee ginaar sax 200 wala trois, parce que waa ji amu ci dara, ginaar dee na ba pare sànni dong lay def. Bu ñëwee nag di jaay plat yoo xamante ni bii, mais loolu nit ki lay engagé.
C'est
Par exemple client yi nga xamante ni bii ñi ngi ñëw di jënd, ñoom dañoo ñëw rek pour jënd.
Waay.
Maanaam boo xasee ba génn, maanaam confiance rek la nit ñi di demee.
Effectivement.
Waaw, parce que lii nga xamante ni bi moo am fii, li ndaw si def mu nekk lu ñaaw loo xamante ni bi def na ko vraiment, xam nga ña fa doon jënd am nañ lu leen naqari.
Waay.
Pare na saa yi da ngay jékki-jékki di jënd fenn ba ci yàgg ñu ne la kii ay xaj la doon jaay. Xam nga yooyu yëpp daan di nga ko gis, mais du tere nit ñi foo jaar ñu jënd. Parce que am na ñoo bari ñoo xamante ni bi tamit mën nañ wax ne dootuma jënd lii kii. Am na ñoo xam ne nag pareen saa yi dinañ wax ne man bàyyi naa def lii, bàyyi naa def la. Mais xam nga expliquer nga sànq ba wax ne am na ñoo xamante ni bi ñu ngi koy def ci waañ.
Waañ waay.
Donc mbon ngi fépp la ne. Xam nga loolu am na yoo xam ne moom fépp la ne.
Waay.
Ba tax na pour man jàpp naa ni mënta tax nit ñi bañ a jënd, parce que kenn ku ci nekk yow fi nga doon fi nga toog ni da nga ne ah man de ki may jëndee du ko def. Waaw, xalaatu ko, parce que mooy kóolute gi nga xam ni am nga ko ci ki nga xamante ni moom nga defal. Donc am na yu bari daan nga ko dégg ñu naan la booy am na ñuy jaay lii nii la ñuy def ak nii la ñuy def, yu bari yu mel noonu daan ko dégg, mais du tere doo bàyyi yooyu. Parce que yow da ngay jàpp à chaque fois rek ne ki ngay jëndee du ko def ba keroog nag ñuy jàpp nit.
Waay waay.
Waaw, loolu mooy li nga njortu rek ngay demee, parce que ci njortu nga mën a demee ci yenn yi, parce que am na loo xamante ni wax dëgg fa Yàlla, xam nga lu ñaawee nii dafa ëpp, dafa ëpp.
Maanaam da ngay dem ak sa njort bu rafet. Waay. Daa dafa ñëw.
Xam nga pare yenn saa yi xam nga kii ni mu ko defee sax dafa baadoo la, parce que nit sax mënoon naa dem fële tuuru na yorob koppam sax ñëw sotti, mais ñëw tiim ko di ci, xam nga loolu kenn mos koo gis. Xam na waaw, peut-être tamit mën nañ ko digal, parce que tamit am na ñoo xam ne sëriñ yi lu ne dañ koy digle waate.
Waaw, boo bëggee téye client yi.
Defal lii, defal lii, boo bëggee def lii, boo bëggee téye yëf yi defal nii. Yooyu xam naa moom moo leen ciy dugal. Xam nga boo tax yenn yu bari am na ñu bari ñoo rey seen jëkkër, ah du yenn wax noonu tamit am na ci.
Dëgg la de, am na ñu bari ñoo xam ñoo rey seen jëkkër
Waaw, parce que yii ñu topp ci réseaux sociaux yi ñenn ñi di digle da ngay
Waaw.
te amul, duñ ko def noonu,
def nii boo defee te ñoom def
Boo ko defee dina la
duñ ko def.
maanaam lu bon rek la ñuy digle.
topp.
Am na ñoo xamante ni bi moom lu bon da ngay xam ni saytaane moom mi ngi liggéey bu baax bu réseaux bu dugg da ngay xam ni par exemple da nga naan saytaane moom mi ngi doxal ki da ngay gis ñoo xam ni xalaat yu ñaaw yu ne la ñuy ñëw di ko digle boo defee nii.
Ñooñu nag ay état bi war nañoo jóg ci ñoom de.
Keroog damay déglu benn waaye mu ne lii moom boo ko defee moom ndaw si dalay topp comme xaj. Ma ne waa lii nan la nit di mën a defee loo xam ne ndaw si dalay topp comme xaj?
Vraiment.
Mais ndaw soosu àndutut ak xelam.
Déedéet.
Nan ngay mën a jëlee nit liggéey ko mu topp la comme xaj?
Wallahi.
Mais loolu baaxut.
Bu dee jigéen ñun la defal lii tamit loolu rafetul,
Ah am na yoo xamante bi dara jaru ko ci àddina.
Wallaay wallaay.
Donc il faut que nit ñi xam ni parce que man jàpp naa ne am na yoo xam ne boo ko defee rek
yow ngay gérer sa bopp.
Laajuma la.
safara mooy sa lool mënatoo koo tuub parce que fexe ba nit ki topp la te àndut ak xelam.
Baaxul.
Wallaay.
Waaw.
Mais da nga koo xonjom. Loolu musiba la.
Nopp ko.
Wallaay ndeysaan.
Yu mel noonu nag moom mooy yi nga xamante moom la ñuy def. Ñaaw na lool.
Am na solo.
Looy def daal def ko ci si lal.
Macha Allah.
Kon mi ngi noonu, yokk leen caméra surveillance yi ci waañ yi. Am na ci solo. Xam naa ne bala ngeen balaa yàgg dootu leen ko jooy ndax solution ngi dikk. Am na ci saafara.
Macha allah.
Waaw, muy ay caméra yoo xam daal fu waay bëgg a xamante lu fa nekk da nga ko am.
Incha allah rabbi.
Même boo amul courant, kon xaar leen ko.
Ah, macha allah, loolu am yéen Yàlla.
Waaw, tey góor ñun góor ñi Yàlla nañu Yàlla sàmm. Yàlla nañu Yàlla suturaal ndax ñun ñi ñépp ci sutura rek la ñuy dox.
Ah, ñoom saa daal nee na noom ngeen seen bopp ba pare.
Yàlla nañu Yàlla sàmm, Yàlla nañu Yàlla suturaal. Incha allah, jërëjëf suka ba suba ak jàmm.